Ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pënd bi wureegul ci manifestation yi fi woon keroog àjjuma. Ubbil L'Observateur, ñi nga xam ne yoon dalee na tegoon loxo bésu 17 ci weeru juin, yéenekaay bi nee nañu am na ci ñoom 10 yoo xam ne bu ñu amul ak ñaan mbaa ñu am sens dëgg, ci kaso bi la ñuy dee. Prison à vie di kaso ngiru dund mi ngi leen di yot. 10 la ñu yu taxawaloon seenu groupe tuddee groupe force spéciale, mu di Ousmane Seck, chargé massification bu parti Pastef, di Abdoul Aziz Niane bu Naba, Pape Mamadou Seck, François Mancabou ñu gën koo xam ci Vieux Gradé, Mor Gueye, Babacar Ndaw, Abdoulaye Ndiaye, Assane Dramé ak Ibrahima Diédhiou. Waa police yi leen jàpp ñoo xam le ne li ñu bëggoon mooy ca bésub manifestation ba ñu dem songi centrale électrique ba ca Cap des Biches, yàqit bépp entreprise bu nekk ci réew mi te réewum France am ca wàll. Am na it ay kilifa yu nekk ci état bi yoo xam ne dañoo tànnoon seeni kër ngir dem fa caxat-caxatee ko. Ñoom ñooñee, L'Obs nee nañu bu ñu moytuwul, loi bi ñu fi wote woon ci Assemblée nationale ci weeru juin 2021 muy tere wàllu terrorisme ñoo nar a njëkk a ñam li loi bi saf. Lise ko nañu Yàlla ci jàpp, waaye am na ñoo xam ne seeni pexe bu sotti woon dinañu gis musiba mbaa bakumba ci dëkk bi. Waa sûreté urbaine teg nañu loxo 10 nit ak lu teg yoo xam ne tuur fi deret, ay cocktail molotov, ay masque à gaz, ay lunettes de protection oculaire ak fumigène, lu nekk la ñu fekk ci ñoom. Ñi leen doon joxub xaalis ngir ñu waajal seen jëf joojee ak ñenn ci ñu organisé woon manifestation yi, yéenekaay bi nee nañu teg nañu leen loxo. L'Observateur jëlaat kàddu gi di ñu wax ne Déthié Fall, Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam ak yeneen 10 nit yu ñu ne ci sécurité bu Ousmane Sonko la ñu bokk, jàpp nañu leen ba mandat dépôt leen, jël leen yóbbu ca kaso ba. Bés bi Le Jour bind ne mandat dépôt yaa ngi takarnaase ci kaw manifestant yi ñu fi jàppoon. Concert de mandat dépôt noonee la ko yéenekaay bi tudde. Source waa xamal ñu ne Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak Ahmed Aïdara démb la ñu jot seen ticket yi leen yóbbu ca kaso ba Sébi xotaan. Bokk ci manifestation bu ñu autorisé wul ak turbale ordre public bi, yi mooy tuuma yi ñu gàll ci seenu ndodd. Les Échos nañu Déthié Fall ji ci lañ leen di àtte. Ahmed Aïdara àjjuma la ñu ko atte ca tribunal flagrant délit. Réew mi Quotidien nañu ci xëtamu njëkk Ahmed Aïdara ak Déthié Fall ak Mame Diarra Fam ñoo nga ca kaso ba. Idrissa Goudiaby di xale bu góor bi ñu dañu ko faat ca manifestation yi woon keroog ci Ziguinchor. Soleil national nee nañu autopsie bi nga xam ne kër docteur def nañu ko ci ab néewam, la autopsie ba wax moo di waa ji arme blanche la ñu ko rey, maanaam jaasi walaw sémmiñ. Ku sa gémmiñ di nàcc, wolof yi nee nañu doo wax jàmm. Le Témoin nañu moo taxit waaye Yewwi Askan Wi jug nañu takku ba dëgër ngir seen yenn leader yi ñu téye ci kaso bi ñu génne leen. Sud Quotidien nañu waaye Yewwi Askan Wi li ñu fas yéene moo di delloo buum ca boy boy ba. Ousmane Sonko ki gaayam nee nañu àjjuma 29 ci weeru juin danañu manifesté waat. Source waa nañu Ousmane Sonko nee na bu bés ba Macky Sall dana ko jàpp tëj ko ci kaso bi mbaa mu rey ko, waaye kenn munta wax ba du génn këram. Le Quotidien ne ko yamu ca, nee na li mu bëgg moo di ñu tànn ay bés yoo xam ne bu ñu ca yeggee képp ku àndul ci ni Macky Sall di doxaleek ni mu yore réew mi da ngay génn yore sa bool mbaa sa kubéeri cin mbaa say xotti poti weñ di ko tëgg 8 heures ci guddi ba 8 heures 10. Concert de casserole ñu def roube national. Journal L'Info nañu waa coalition Yewwi Askan Wi ñoo ngi organiser seenu riposte. Concert de casserole ak ay cornet oto la ñu koy dooree suba ci àllarba ji 20 heures ba 20 heures 10, ñëpp génn ñu def roube national. Àjjuma 29 ci weeru juin ñu amalaat ab rassemblement bu mag boole kook nag saisir juridiction internationale yi. Le Mandat jepp ne waa Yewwi siiwal nañu seen plan d'action bi ñu nas ngir njattante ak Macky Sall ak nguuram. Macky Sall ak nguuram, Direct News nee nañu kii di Aminata Tall taal na leen ba ñu tàkk jëppét ci am ndaje mu mu doon amal ak ay militant. Moom Aminata Tall fa la xam leen ne li xew Sénégal mënees na koo tudde lu nekk ba mu des ay élection. Mu ne bëgg-bëggam moo di dund ci am réew moo xam ne kenn du fa salfaañi démocratie ba. Ci La Tribune mu nañu fa li xew ci réew mi ci géopolitique bi ak xët-xët yu bari yi fi am kenn waralu ko ku dul Macky Sall. La Sénégal nañu waaye moom Aminata Tall lu mu taal Macky Sall ko nguuram rek, Dame Diop, ministre formation professionnelle, xam na ko lu ñu toll. Lu mu wax Macky Sall ko régime am, yéenekaay bi nee nañu Dame Diop tontu na ko ca ba wis ko. Moom Dame Diop, ministre formation professionnelle, mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur, waaye ci beneen anam. Bil yéenekaay bi jéego yu am solo yi état bi Sénégal def ci wàllu formation des jeunes yi ca lay wax. Wax ji L'Obs nee nañu démb la woon ba ñuy inauguré centre de formation ba ñu tabax ca Goudiry. Foofee fa la joxe xibaar bi. Nee na ci fukkeet état bi defar na 40 centre de formation ak juróom-ñaar ci réew mi, équipé ko ak lu toll ci 100 milliards. Ci Libération mbirati mu yéemeeti, ñaari xale la ñu yéenekaay bi xamal ne dañu leen a enlevé. Kenn ki 4 at la am, ci Rufisque fa la ñu ko enlevé. Ki ci des at ak genn wàll la am, moom ci seen biir kër ga ca Pikine fa la ñu ko fekk enlevé ko.
NCA Santé.